Voilà. Waaw, gis ngeen de. Waaw, patron baa ngi nii de. Waaw, gis ngeen patron chantier baa ngi nii, chef de chantier bi, ah. Entrepreneur bi mu ngi nii de. Comme que nag moom mën a dóor nag, kon ñeneen ñi dañ war a góorgóorlu quoi. Waaw. Jaajëf waay Thiam. Non. Waaw, jëf de Thiam. Non, entrepreneur yëpp bu ñu meloon nii, ah, non, day baax. Waaw. Jaajëf de. Jaajëf de sama gars yi. Waaw, kii mooy entrepreneur Thiam. Waaw.
Attention.
Non, lii moom maa ngi koy doog a gis quoi, maa ngi koy doog a gis tey, ah. Entrepreneur bu yëkkati siwo. Mais lii royuwaay la quoi. Gars yi dañu ci war a roy. Waaw, ñoo xam ne affaire yi moom travail rek la. Bokkul ak yeneen patron yoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy croiser les bras. Waaw. Non, Thiam bokku si.
Yowul, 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 yowul.
Yowul, yowul, Thiam yowul. Waaw. Thiam yowul. Ah, ay bâtiment Thiam o. Machallah. Waaw, yowul waay, yowul. Waaw, gis ngeen de entrepreneur bi mu ngi koy ñàkkante de. Kii mooy Thiam. Waaw. Beneen chef de chantier baa ngi si wetam. Waaw. Beneen chef de chantier baa ngi si wetam, waaye gis nga de, mu ngi weexal mbubb noonu. Waaw. Sama gaa yaa ngi ci. Mais lii exemple la quoi. Exemple, entrepreneur yi da ngeen war a liggéey nag. Bu ngeen ñëwee chantier da ngeen xoolal, bu leen sol costume, da ngeen war a ñëw xoolal def ni Thiam di def. Mais sol costume, takk sa cravate, ñëw gaa yi di naan alors bon, loolu doxul. Alors bon doxu fi de. Waaw, ñun lii lañ gëm.